Man ndawu Sénégal laa, man doomu réew mi laa, juddoo ci réew mi, màgg ci réew mi. Waaye lan moo tax ba ku ma woo téléphone di ma ñeewantal? Lan moo tax bu ma doxee ci mbedd nit tee sama loxo ne yow de am naa yaakaar dina la jàpp, te moo ne sàccu ma, fenu ma, jaayu ma dorog, defuma dara loo xamante ni dañ koy tere ci biir réew mi, lu dul taxaw di contester président ne ko président na Sénégal baax. Kon lan moo tax ñu war ma jàppaat di ma tëj ci kaso? Président Macky Sall, defe naa tey jii ni war ngeen fier ci jeunesse bi ngeen am tey, jeunesse boo tax boo xamante ni contestation du dara lu dul président na Sénégal baax. Lan moo war a tax ngeen di jàpp du ñu tëj ci kaso bi? Président Macky Sall, ndaw ñaa ngi souffrir ci seen propre réew, ndaw ñaa ngi souffrir ci kaso bi ndax lan? Xeex àq ak yelleefu seen réew. Ndaw ñaa ngi souffrir ci kaso bi ndax lan? Doon manifester ngir lan? Am Sénégal bu meilleur. Kon tey jii lan moo war a tax ba suñuy liberté ñu jël ko def ko balu ping pong, ba boo waxee sax ñu la dina la jàpp tëj ci kaso bi? Te contestation bi du dara lu dul président Macky Sall organiser ay élection ci nu mu gën a gaawee, ndax ndaw ñu sonn nañu, xiif nañu, mar nañu, raflal nañu ci suñu propre réew. Defe naa tey ndawu Sénégalais yi, wallahi ku leen yërëm du nga leen yërëm. Tey jii ni ñun ku ñu juróon di nga ñu yërëm, waaye ngelawaay yërmande bopp am ko ci ñun ba nga xool ñu ci. Tey leader bi ñu àndal, wallahi joxul ñu fukki dërëm, lenn lañ ko toppee mooy tey lay xaay kaalin ànd ak man ngir ma defar Sénégal. Lan moo war a tax ngeen ñuy sacrifier? Ngelawaay ñu ngi lay ñaan nga organiser ay élection ci nu mu gën a gaawe, ndaxte sénégalais yëpp moom la ñuy xaar. Jërë ngeen.